نصوري وتأييدي ويسير الردى من
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit ni, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaara fu waay mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew. Ñu jiital ci nuyoo beeg siyaar bi Sëriñ Mountakha Mbacké, xalifa général kulu murid, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te mu ànd ak wér, ba li mu yéene liggéeyal maamam mu àggale ko ci coobareem te ñu ànd koog moom. Mbokki téléspectateur Sam Info, tey nag dikkaat nañ seen émission jotaayu xasida yi comme niñ ko namm amalee. Tey nag ñu ñëw fii Touba Madiana, seet si fi jànkat bu mag ku bëgg xasida yi lool, ku te ku ñëpp ràññee ci xasida yi, muy sëñ Kabir Diop. Balay loolu ñu bàyyi ko mu nuyoo ak mbokki téléspectateur yi nga xam ne ñoom ñoo ko seetaan. Comme sëñ Kabir, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi nuyu mboolem jullit yëpp, di nuyu murid yëpp, rawatina taalibe yi sëñ Tuubaa yi, di jiital ci nuyu beeg siyaar bi Cheikh Mouhamadinil Muntaxa, ñaan Yàlla ko fa suñu borom bàyyi te wéral ko ba yéeneem ci sëñ Tuubaa mu def foo ne mu ko soobee te ànd ko ak murid yëpp. Di siyaar bu baax Serigne Malick Diop, xalifab Cheikh Omar Diop, di ñaan Yàlla guddal fanam loolu, wéral ay cëram, ak xalifab Cheikh Ibrahima Fall ak mbooleem murid sëñ Tuubaa yëpp. Di siyaar mbooleem ñi nga xam ne ñooy teewlu jataay bii nga xam ne moom la ñuy amal ci seen Sam Info, muy jataayu xasida yi. Tey ji ñu seet si woon, ñu ngi siyaar mboolem kuy teewlu jataay bi, di siyaar baax ñi nga xam ne ñoo teewee ci jataay bi. Buñ tuddee kilifa ak jataay bi, di sunu jawriñ, di sunu lépp, sëñ Moxtaala Diop ak sëriñ Maxtaar Fay moom sëriñ Saalihu, dana mottali mboolem ñu fi teew ñëpp, ak soxna bu ci kandi ak mboolem soxna yi fi teew yëpp. Ñu ngi leen di siyaar baax, di siyaar bu jullit yëpp. Jërë ngeen jëf.
Macha Allah, sëriñ Kabir, nuyoo yi am na solo lool ak présentation bi. Xam naa kon dañuy dugg ci liggéey bi rek. Sëriñ Kabir, buñ bëggoon a xam kan mooy sëriñ Kabir, lan nga nu mën a wax ci sa bopp? Kon bëggoon nañoo xam daal kan mooy sëñ Kabir.
Waaw, sëñ Baara, sëñ Kabir de ndongo la lu xeebu lu doye di, waaye nag doon ndongab sëñ Tuubaa,